Aaya bi Yàlla wax: huwa alladi axrajakum min butuni ummahatikum. La ilaha illa Allah. Ndax bañ ñu tiitaru, la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata qalilan ma tashkuruun. La ilaha illa Allah. Yàlla nee na yéen ñi solu di tiitaru tey, maa xereñ, maa xereñ ba ngeen ëmb ci biiru ndey imbiku te dara xewul. Xam nga boobu di benn. Mu ne wa jaala lakumu samaa, ndax àdduna bi ngeen jëm si, ko amul loo dégloo am yu la raw. Moo tax def naa déggukaay ci yéen. Wal absaara, àdduna boo xam ni ku xamul fi ngay jaar ñu dem bàyyi la, kon def naa ci yéen lu ngeen di xoole. Wal afidata, gis nga Yàlla yéeme. Wal afidata bu ko tuddee rekk mooy yi kenn dul gis. Waaw, ma bind xol buy yëg ak xel muy xalaat ak ruux buy sellal. Bind naa sama ngeen war a dégg, ma bind basar ngeen war a gis, ak yi ngeen dul gis te bu ñëwul du ngeen dem. Ma bind xol muy yëg, bind xel muy xalaat, bind ruux muy sellal. Yéen a ci des, laallakum tashkuruun. Bu mujj boobu rekk la ñaan ndey ak baay, laallakum tashkuruun. Yi gën a metti yépp def na ko. Mu ni ndey ak baay, comme def naa yooyu ba noppi, ngal la ngal la sarax ma na tekki. Du leneen. Tekki nag lan la? C'est tellement important. Tekki gi dafa am tur. Alquran tekkeem mooy ahsanu taqwim. Passewu ko. Tekki alquran adresse bi mooy ahsanu taqwim. Ñu ne Yàlla mooy lan? Mu ni leer gaa ngi fi. Ku tekki mooy kan? Mu ni koo xam ni leer gaa nga fa ndax wéetal na. Koo xam ni barke baa nga fa ndax la mu war a def la def. Waaw kay. Koo xam ni xel maa nga fa ndax xelam masul dañ di tàggat xaqaa'iq yi ci xalaat. Doy na. Nit bu fa leer nekkee ndax wéetal boroomam, barke nekk fa ndax la mu war a def rekk la def, ah, xel mu rafet nekk fa parce que fexe na ba xelam tàggat xaqaa'iq yi ci xalaat. Booy wut ànd bu mu la raw. Ña cay ilimaani ñépp nag ñoom la tudd soogi ñëw foofu. Booy wut ko am leer, am barke, am xel mu rafet, nga war a ànd, bu la wattiini raw wa zaytun, bu la wa tuuri siniina raw, bu mu la raw, bu la wa haadal baladil amin raw. Waaw, ku ànd ak ñett ñi tekki yomb la. Wa tiini wa zaytuuni Isa bnu Maryam la, wa tuuri sinina Muusa bnu Imran la, wa hada al baladi al amin Muhammad rasulullah la. Jeex na. Waaw, jeex na.
Yàlla nag nee na ku tekkeewul ci boobu tekkee dee fi ne booboy asfalu safilin, mooy unwaan bi te mooy safaanu yooyu. Amuloo leer, amoo barke, amoo xel mu rafet, leen na fi des ñu taaj la ñoom ñam comme xar yi, taaj la ndox comme xar yi, fàkkal la nga tëdd comme xar yi, wutal la fooy demee joor comme xar yi. Yaay seet nag ndax bii ngay tànn wala bële. Kooku nag yaay seet.
جد.